Salaamaaleykum, maa ngi tudd Sabine Mané, maa ngi dëkk cité Sëñ Babacar. Sama salon mu ngi tudd salon Odile, en face cité Chapeur, côté rond-point Cyprès. Salon bi nag, lépp lu nit soxla daal, ñu ngi ko fay def. Sama numéro téléphone 77 632 08 01. Ba tey ma ci émission taaru jigéen, lii greffage bu bees la, mu ngi tudd taaru. Taaru nag defar na boppam ba pare, benn paquet bi rek doy na. Sëlëxal laa ko tegal, nu la neex nag mun nga ko teg, aajowul broché, aajowul dara. Bu la neexee nag nga teg ko raie de côté, raie de milieu, oblique, nu la neexee daal mun nga ko teg. Ku ko soxla mun nga dem ci marché yépp, di nga ko fa fekk. Greffage bi mooy Secret Beauté couleur 1B60, waa Linda ñoo ko génne. Greffage bu bees la, baax na ci été bi, mu ngi ci marché bi. Ki ma ko tegalal, raie oblique laa ko tegale. Nu la neexee tamit mun nga ko tegale après def ci suñuy samay salañ salañ. Ku ci bëgg, boo ñëwee ci salon Odile ñu tegal la ko